Mbokk yi, seen rubrique bi di Touba ma yónni, ngeen ja ànd ak seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll. Tey jii Touba da koo xëy ci fëgg ci fajar gi, na ko na nga teel a xëy te demal ma sura. Muy tey jii ci altine ji maa ngi sura. Mbokk yi nag, bala maa wax dara rek, da ngeen di xool mbedd mi, xool bil kër yi, jël leen image bi ngeen xool ko, jàngat nag ba xam lii ndax baax na ci wér-gu-yaram wala baaxut ci wér-gu-yaram. Mbokk yi, lii ñaari mbedd rek nga dugg ci jumaa ji. Kër sëñ Abdou Khadir la féete fii, kër sëñ Cheikh Mbaye ngi fi, kër sëñ Ndiogo ngi fi. Gaa yu baax yépp ci quartier bii lañ dëkkee. Mbokk yi, xoola mbedd mi nii, mbedd mi nii lañ koy bàyyi, duñ ci jéem dara. Ñëpp toog fas seeni loxo, kenn ku nekk di xaar ba kañ. Sëñ Tuubaa de xaarutoon kenn. Ba muy ñëw ci àll bi, ab gott la boo xam ne fekk ko fi kenn, muy ñaan boromam subhaanahu wa taala ba Yàlla may ko fi lim fi may. Mbokk yi, buñ doon xaar jumaa ji du tabax taxaw, buñ doon xaar université bii ñu am barki démb duñ ko am. Mbokk yi, xaar ba kañ? Duñ defar lii, ku ñu koy defaral? Ñun ñoo ci dëkk, sunub dëkk ñoo ko moom di ko sagoo. Dañuy seetaan mbedd yi rek mu yàqu. Mbokk yi, xool leen liggéey bu, waaye nag dara gënu cee ëpp yitte nag ci doomu aadama yi ñu taxaw ci gouttière yi ñuy def ci bâtiment yi. Bâtiment bu ne nga tabax sa kër ba mu fees dell, nga étage ko, fab gouttière yëpp wersi ci mbedd mi, mu ànd ak nab bi, ànd ak ndoxum taw mi. Fan lay jëm? Duñ ci sàkk pexe. Ñi ngi yàq ndox mu bari nag. Kenn ku ci nekk boo canalisé woon sa kër, gas fa ay teen yu gudd, ndoxum taw mépp di ci sotti ko, noor bépp mën ngaa bañ a soxla menn ndox, doo jàmba ndox. Màggal Tuubaa sax buñ ci accès day fekk nga am ndox. Dañuy maye ndox, ca ndox mu baax la ñuy maye, muy ndoxum taw. Mbokk yi, Tuubaa nee na ba kañ dañ koy seetaan? Lii daal ñoo ko moom, kenn waruñu koo defaral. War nañoo maase jàppante suñu loxo. Borom xam-xam yaa ngi fi, borom alal yaa ngi fi, borom doole yaa ngi fi, barke bu ko defee ngi fi. Li ci des nag sunu yaafus képp la. Maa ngi jégalu ñëpp, di leen joxaat rendez-vous talaata. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.